Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: man yuhibbuka yuxaawilu tafsira afaalika bi xusni niyatin ala qadri ma yastatia, walladi laa yuhibbuka law taqulu lahu kayfa xaaluka yufassiruha bi sawaaniya. Xakim bi nee na ki la bëgg toujours day jéem loo def mu jéem koo firee piriyin mu rafet, ànd ceeg yéene ju rafet, nga xam ne daal loo def rek du nangu ko ci wax lu ñaaw, waaye da koy jéem a tawil, layal la, dogal la ngànt, rafetal lu mu mën kem kàttanam mu def ko ci. Waaye mu ne ki nga xam ne nag moom buggu la, doonte sax dangaa ñëw ne ko na nga def rek, na nga def, mu jaradu na nga def rek, mu firee ko firi yéen woon wu ñaaw. Loolu moom dañuy delloo ci xikma bi ñu waxoon fan yële, nga xam ne mooy loo gis rek, wax joo gis wala mbind moo gis, mën naa am ñaari lecture, te lecture yooyu day topp yéene boroom bi koy bëgg a liir, maanaam yéene ki koy liir. Yow mi doon bind, mën naa am la nga bindoon lu rafet nga ca jublu, waaye ki nga ko jox mu liire ko nu ñaaw. Ki doon bindit mën naa am mu juum ca mbind ma, taxu ko rafet, ki doon liir moom liire ko liir bu rafet. Su boobaa rek day daal di rafet. Moo tax mu ne la nit ki daal, su dee def laa bëgg, say jëf ak lépp lu jóge ci yow daf koy jéem fire piriyin mu rafet, ànd ceeg yéeneem ju rafet. Waaye fekkee ne ki la bëggut la nag moom, loo mën a def lum ndaw ndaw, donte danga ne ko sax na nga def képp, mu daal di koy firee pireen mu ñaaw. Suñu waajur wa daan na wax ne ñam wuñ lay jox ñaara ci mën a am: kooku yéene la ko mbaa mu bañ la ko yéene. Ne ki la ko yéene, loo ca mën a lekk mu ne la yow daal lekkoo lu am solo, ndax da doon bëgg nga gën a lekk. Waaye ki nga xam ne yéene wu la ko nag, loo ca laal lum tuut tuut, boo génnee mu ne yaa ko jeexal. Noonu la wax itam demee, noonu la leneen lu nekk demee. Kon loolu la xikma bindi woon tey. Léeg-léeg jëf yi kon seet ci Yàlla rek day gën a wóor seet ci leneen, ndax ki koy jot moom boo ko dee sóoraale it mën naa doon ku baax, loo ci ragal it du ca am, ndax moom dafa baax te daf koy rafetal. Waaye mën naa doon safaan it te fekk góorgóorlu nga ba tàyyi, waaye ci këm jëm lay ñaawe, ndax noonu la koy gise moom. Ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: kun qaidan xiinama tara al axarina dallu tariqahum, wa kun taabian xiinama tatiihu fi gayaaxibi shakki. Xakim bi nee na saa boo gisee ne ñeneen ñi nga àndaloon ñépp réer nañ seen yoon, xamatuñ nu ñuy jaar, na nga góorgóorlu ba nekk bu boobaa seen gidd, seen ku leen di wommat, ku leen di won yoon. Waaye itam bu fekkee ne dem nga ba yow ci sa bopp nag nga gëlëm, xamatoo fooy jaar, réer ci biir lëndëm lëndëm yi sikki sàkk, nee na su boobaa it nangu la nekk nag kuy toppe. Xam nga doomu aadama ci ni ko Yàlla binde, nga xam dafa desee mat, moo dul man jamono ju ne mu mën a jiite, waaye it amul natt bu toll ne jamono ju ne mu dëkk ci réer nag. Jamono boo demee ba gis ne fi mu ne moom li ngay def lu la leer nàññi la, am nga xam-xam bu wér ci li ngay def, bu boobaa nangu la wommat ñi xamul, nangu leen a dimbali, nangu leen a gide. Waaye boo demee itam nag ba gis ne tey de moom lii nii, mbir mii nii moom, wala waxtu wi wala bërëb bii réer nga fi yit, reconnaître nag te xam ne ah, tey dangaa réer, nga nangoo topp ci ñi xam. Su ko defee jamono ju ne dangay nekk ci yoon. Jamono ji ngay xam jiitu nit ñi topp ci yow, dangay ne ci yoon. Waaye boo demee ba xamoo, nangoo topp ci ñi xam itam, dangay nekk ci yoon. Kon nit noonu la war a mel, gëm ne rek moom doomu aadama la, du toujours mu dëkkee mat. Loolu rek lañu xikma bindiloon tey. Ñuy fàttali suñu bopp rek, di leen fàttali ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baax a baax, lu am yiw la, waaye rawatina julli gu gàtt gi te yomb, muy sallallahu ala Muhammadin. Di leen ndokkeel nag ci guddig Laylatul Xadr gi ñu génn. Xam naa dañ ko fàtte, waaye ci xikma démb bi lañ waroon boole ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na soxna Aïcha ne ko bu Laylatul Xadr ñëwati del wax ne: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fi ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: laaxiz nafsaka xina taxdabu li taktasifa axlaaqaka, laaxiz nafsaka xina tuamilu maa man yusiu ilayk li taarifa ruqiyaka, laaxiz xiwaaraka maa man yuariduka ra'ya li taarifa fahmaka wa tafkirak. Xakim bi nee na seetlul sa bopp soo meree, seetlu sa bopp bu baax boo meree ni ngay mel, ndax Yàlla nga mën a xam say jikko ni mu mel, say jikko mën a leer ci yow nga xam ko. Ndax xam nga ne xakim bu jiitu bi waxoon na ne soo bëggee xam dëgg-dëggi nit ki, negal ba mer, ni mu jëfe mbaa mu waxe noonu mooy jikkoom. Boo gisee ne mën naa def jëf ju rafet wax ko, xamal ne ko am sagongoog jikko ju rafet la am. Su dee dafa daal di xat-xat wax mbaa mu def lu ëpp, xamal ne loolu mooy piir jikkoom, ndax ko mer du tricher. Moo tax mu ne la xoolal sa bopp bu baax soo meree, ndax nga mën a xam say jikko. Waaye xoolal sa bopp bu baax it, seetlu sa bopp boo dee jëflante koo xam ne dalaa def lu ñaaw, ni ngay delloo ci moom, li ñuy wax réaction. Ci sa réaction yi ngay def ak moom rek ci ngay xame yow sa jikko lan la, jikkoy ku baax nga wala jikkoy ku xaw a doy waar nga. Waaye ci ngay xame it sa grandeur, sa yëkkati ku jëm kaw, ba xam yow nit ku kawe nga am nit ku suufe nga. Mu tegaat la ci beneen seetlu, mooy seetlu sa waxtaan booy dialogue ak koo xam ne moom d'accordut ak yow xalaat, dangaa xalaate ni moom mu gise neneen. Nga xool sa bopp boo dee dialogue ak moom nooy def, ndax danga koy bëgg a forcer imposer ko say xalaat, wala dangay nangu wuute xalaat te du tee ngeen mën a waxtaan ba keroog ngeen di daje ci dara. Su boobaa danga mën a xam sa compréhension, saw déggin ak saw xalaatin naka la mel. Ñetti seetlu sa bopp la la wax. Seetlu sa bopp soo mere ndax nga mën a gis say jikko. Seetlu sa bopp booy jëflante ku la def lu ñaaw ndax xam sa kawewaay wala safaan ba. Seetlu sa bopp itam booy weranteeg wala ngay waxtaan ak koo xam ne bokku leen, ndax nga mën a xam sa déggiin ak sa xalaatin. Seetlu sa bopp nag Yàlla da ko yàgg di wax, kon nit ku ko waxaat tamit day mel ni ci yoon bala tege. Sunu boroom subhaanahu wa taala def ñuy wax ne wa fi anfusikum afala tubsirun, ndax du ngeen ja xool bu baax ci seen bopp rek, mën ngeen ci jàng Yàlla, mën ngeen ci jàng nit ñi, waaye mën ngeen cee jàng seen bopp itam. Kon nit day xool ci boppam ngir mu mën a Siise boppam. Ngi sant ñëpp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.